Mi ngi leen di gunge ngir lépp loo xam ne wàccaay màggal Touba la, dara du ci ump ñi nga xam ne ñoo taamu Sen TV ngir rek di ci wut lépp loo xam ne ñeel na màggalu Touba googu nga xam ne Cheikhul Khadim moo ko wote woon, ni ñu ko waxee, borom tukki bu yàgg bu metti bi, waaye it sëriñ bu duun bi lool ba tey taalibe yeeg jullit yi ñëpp àndandoo di ci bége. Mu woote ne nañu ko sant le sunu borom. Ci loolu kon la ñuy waxtaanee. Bokk na ci ñi nga xamante ne kon dala nañu leen ci plateau bi, daañu ñëw ak moom ci ni mu gën a yaatoo, waaye daañu dem Touba. Bu ñu waxee Touba nag, sunu équipe ñu ngi déjà sur place boobu ak léegi di leen indil lépp loo xam ne ñeel na màggal gi, dinañ leen fa fekk. Waaye balaa boobu ma feggoo ak soxna Seyda Absa. Ah, ma am mbégte lool Fall bokk ak yow plateau, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax, soxna Fatou, di kontaan bu baax ci liggéey bu rafet bi, macha Allah, di nuyu soppe yi nga xam ne ñu ngi seetaan. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Di kontaan bu baax, di jaajëfal soppe yi nga xam ne ñi topp di bége li nga xam ne mooy safar ji ak li nga xam ne moom la ñuy waxtaane suñu maam ji nga xam ne ni ma koy waxee, du ma wax sax fierté Sénégal, mais dama naan àddina bi yëpp ñoo koy tiitaroo tey. Mu nekk koo xam ne jot na pour nit ñi xam dëgg-dëgg li nga xam ne moom la doon bëgg, nit ñi jàng ko, nit ñi xam ko ci wàllu dundin, waaye ci wàllu nekkin, waaye suñu diggante ak suñu borom, macha Allah, ci façon bi nga xam ne moom la ko incarné. Di kontaan bu baax Fatou, di nuyu soppe yi nga xam yëpp nag ñu ngi ñu yoo sànq ba léegi naan da ngeen a yéex, da ngeen a yéex. War fakal la ndax plateau yi ni mu demee. Di nuyu suñu papa, suñu tonton, suñu xarit. Nga xam moom mi dama naan yàqul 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 média te yàqulwul ci média. Donc ñun dañuy xool ci ñoom, ndax liñ naan macha Allah, yal na Yàlla fa leen cat daal. Ñu ngi kontaan ci moom bu baax tonton, ci jotaay bi ak ñi nga xam ñoom la ñuy àndal.
Ñoom la ñu àndal. Ni nga ko waxee Seyda Absa, lu am solo la. Sunu papa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Mbégte la ñu am yow aussi di bokk ak yow plateau, rawatina plateau yi nga xam ne mën naa ne dañoo juddu màgg di la ci seen nga di ko def, donc fierté la. Nuyu nañu la, papa Abdoulaye Lam.
Maa ngi lay fay, soxna Fatou, di nuyu sama jërbaat yaa Seyda, di nuyu mbokku téléspectateurs yi ànd ak ñun ci waajal màggal ci biir réew mi ak bitim réew, di ndokkeel mbokk jullit yëpp ci bés bi nu dëgmal muy 18 safar, di ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ndokkeel itam tey ziar sama bunt ci Serigne Touba di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa Serigne Abdoul Khadir Mbacké ibn Cheikhul Khadim, di ko ñaanal mu gudd fan te ànd ak wér, di ziara mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal plateau bi. Comme ni ko soxna si waxee rek, yaa Seyda, moom duñu génn mukk ci dund ak liggéeyu ku tedd ki nga xam ne nii moo woote bésu 18 safar, ne képp koo xam ne nii sa mbégte mooy sa mbégte, na nga ko santale sunu borom. Ñu dëgmal nag bés bi boobu ba léegi, di wax dëgg Yàlla ngeen di ci def liggéey bu rafet, muy plateau yoo xam ne nii àdduna bi yëpp rafetlu nañu ko, ndax saa yu ñu defee émission ba génn, gis nañu feedback bi ni nga xam ne noonu la ko nit ñi bëggee. Te itam nag dafa am ñoo xam ne nii télé bi mooy seen wéttal.
Dëgg la.
Ñi ci profito di bége bu baax a baax ñi nga xam ne itam ñoo doyloo télé bi, muy suñu sponsor yi nga xam ne nii ñoo ñuy gunge ci émission bi.
Jaajëfal nañu la bu baax a baax, Pape Abdoulaye Lam. Ni nga ko waxee, ñu ngi fi ak sunu ay invité ñoo xam ne tey ñoom la ñu war a àndal waxtaan bi. Bokk na ci Serigne Mbaye Mbacké Niang, moom war fee waxtaan lu am solo. Li ñuy wax nag moom mooy rek yoonu Serigne Touba tànk kanam la am, ba tax na tànk kanam yooyu bu ñu ko waxee wax ndaw yi. Jeunesse dafa am solo ci lépp loo xam ne da nga koy sumb, waaye ndaw yi it doon koo xam ne dañoo bëgg Cheikhul Khadim, di ko roy ci yu bari, ba tax na loolu la ñu fas yéene waxtaanee, jëm ci les enseignements de Serigne Touba, surtout concernant ñi nga xam ne mooy la jeunesse. Sëñ bi Mbacké Niang, ñu ngi lay ziar baax a baax, di la nuyu.
Sant bu naqari nag.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Salli ala hadiyati lilahi wal urwati alwusqa siratillahi wa nicmatillahi wa sallim sarmada wal ali wa sahbi wa sa'i ahmada waqi jamia almuslimina ya xafiz wa minni yaqbal fikrati maa allafis awsil salaamayka li abdika almuqim Muhammadin wa huwa siraatul mustaqim. Barke Borom Tuuba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci seen télévision Sen TV yëpp, ñoo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di doore nuyoo yi ak ci ziyaar yi Ci alxalifa saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla sun boroom yàggal ko fi te defal ko ak wér ba mottali mbooleem yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasul. Noonu lañ koy ñaanale mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak mbooleem taalibe Sëriñ Tuubaa yi, di ko ñaanal képp koo xam ne ni Yàlla def sëriñ bi neex na la. Di nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoom la ñu fekk ci plateau bi, di jiital sunu wayjur wu tedd wi di Baye Ablaye. Baye Ablaye Lam, ñoo ngi koy nuyu bu baax te di ko ziar te di ko jox wàccuwaayam te di ko ñaanal suñ borom dolli koo kàttanal ba liggéey bii mu gën koo jekku ci barke Xaadim Rasul. Soxna Faat Abdou, maa ngi lay delloo am nuyoo.
Ñu ngi lay fay
di la ziyaara bu baax, di am mbégte bokkaat ak yow jataay bi ni ñu ko bokke woon fii daaw. Di nuyu soxna Yaa Sayda te di ko ziyaara bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di am mbégte bokk ak moom jataay bi. Waaye di nuyu sama xarit, sama mag, sama jàngkat, muy sëñ Góora Jum xasiida, nga xam ne sama wëllëre la, sëriñ bi boole nu, maa ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaar te di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu bu baax sëñ Adama Bambilor, di ko ziyaar bu baax moom itam, di am mbégte ci bokk ak moom jataay bi. Kon soxna Fatou, ma delloo la kàddu gi.
Am na solo, am na solo ni nga ko waxee, ñu ngi koy ziar baax a baax. Sëriñ Gora Dioum, ziar nañ la, dalalaat la ci plateau bi.
Bismillahi rahmani rahim. Saqala saytaani kawnul muntaxa sayyido yulaaxi ma taxa inam ni abdillahi faaxa kulla man abdaaw ayubdi xaaliqu zaman على الورى صفاء من أبدأ رحمة كل بعد ما أداو وجوه ساب الكرام البيدت بعد مجادة التي خلت سل الذي يبقى عبادة فلا يسأل والماء ما فلا. بركة المختار ليس تنخرب ونور واسات ليس ينسرم أبا إلى وتعالى إلى إمام نوري الذي تعالى للمستوى للمستوى نويت خدمة سوت بسارة لو وأعداء لفت للمنتقى وجدت ما قد أسبا جملة ما لم يرد لي فسابا هدم ربي النبي بنا درا ليتواجه وساس الخرار ملك الملك واليوم الملك مجرى ما أدملا أنسلكها نبع بكلمتي لا الميان لرساد ويو بوا ليلى إن امتداد المنتخى لي سلبا خيرا كثيرا بالرضا فانسلبا لخيرنا ليل سرمدا وليس ينهونا ولا خاك مدى.
Macha Allah, am na solo noonu nga duggee, dafa am njariñ. Moom mooy li nga xam ne moom mooy ubbi jataay bi di xasida Cheikhul Khadim yooyu nga xam ne borom fonkoon na ko lool, te it ñi mu fi bàyyi ñëpp a ko fonk. Kon nag jaajëfal nañ la bu baax a baax Sëriñ Adama Ngom, yow it ñi ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, dara la ci plateau bi.
Rabbi karimun waasiun wa yufaddilu wa wasilati abdul laday ilmu fadlu. Rabbi karimun waasiun wa yufaddilu wa wasilati abdul laday ilmu fadlu. Dayqi wa fari tazaalu ma man بالمستوى من سبق لا يجعل. يا رب صل على نبي بمحمد والآل والأصحاب من خلف دل أزكى صلاة مع صلاة من والتدم رضوان من يا من لوجهك أقمل. لك كلكلي لك جوصتي لك نيتي لك خربتي ومواتني والمنزل. لك ملبسي ويراتي ما لويا ولك المدى ضوى مصربي والمخقل. هب لي إدامة تماتي وأترتني في مسكني توبا في مسكني توبا في مسكني توبا في مسكني توبا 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 التي لك تنزل عنك ارتقى لي وانتقى لراديا وإليك قد راجيا لك أرلو ناجت ربا واديا خرخد لي بالجود والإكرام لمن المزير هو مالك هو نافع هو رافع هو واسع وهو الجميل المجمل. مالك له صرخ وغرب وحده وكسال بر وبار يكمل. Addi Borom Tuuba.
Am na solo, am na solo papa. Li nga xamante ne moom la ñu fi yëkkati ne ay xasida lu am solo la, ni ñu koy waxee rek, xasida yooyu sax la ñuy jox àddiya bu ñu ko.